Mooy man Madiagne Sall laa tudd, maa ngi dëkk Thiaroye Tëli Diallo. Ki gaañu, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man affaire bi dama say yem net, ndax man damaa jógee, man borom saret laa, damaa jógee sama gerte, ma ñëw toog si buntu kër gi net. Bi ma toogee si la ma xale bi romb taf jéebi nii, man ko eh lan moo def nii? Moom xale bi jam damaa romb taf fii jéebi. Man ko lan la, lan moo la def nii? Faalewu ma. Ma dégg am mu ni manga benn docteur la bu nekk si diggante bi. Léegi mu waxee man ah kon xam naa kii doon xeex ñu gaañ ko affaire yooyu noonu quoi. Xam nga wala ndaxte moom doon xeex ak booy bi, booy bi jam ni, booy bi ka ki jam ni, ki ñu jam moo ko dóor ba ko dóor fii bu teppeeku bu dem faji ji. Waaw, léegi bi mu demee faji ji, dafa dem si bitig bi jënd ñaari paaka. Ñaari paaka la jënd, benn paaka bi nekk da koo baraaye, beneen paaka bi gars yi dañ ko kërti kërti bu daw. Boobu maa ngi yor sama portable sëgg. Boobu xaw ma noonu xamoon ndax booy bi la doon joteel. Wax dëgg Yàlla, xamoon ndax booy bi la doon joteel, ndax man su ma wóoroon ni paaka la yor fii nii, balaa bu egg si booy bi, man si man la koy njëkkee. Xam ni ma la, ndax dafa ñëw ba tolloog booy bi net rek, bi muy rocci paaka bi si laay daw avant ma diggante bi dafa xaw a jël sant, moom daa rocci rek jam jamaat. Dégg nga, booy bi ni ko eh jam nga ma de. Après si laay diw na ñëw si moom di xëcc mbubb mi ni mun ma grand jam na ma def ni gis dara ji commencé sar di daw. Xam ni ma la, sama xol bon ni may tourné di ko topp bu daw dugg si biir seen kër. Benn ndijaayam moom moo ko tëj si biir, dóor pompe à gaz. Moom ndijaayam bi moo dóor pompe à gaz ba nit ñi ñëpp tas fii, boo police ñu jiital ko. Xam ni ma la, mais moom paaka bi si borom bitig bi loo ko jëndee. Paaka bi nekkul lu mu jëlee seen kër wala dara, si bitig loo ko jëndee. Gars yi dàq récupéré benn paaka bi, ndaxte moom mi ngi nëbb beneen paaka. Booy moom dafa préparé moom lii, moom lii da ko préparé de. Leer laa wax te nag yoon na def liggéeyam. Affaire amul mbokk, amul yooyu noonu, nañ yoon def si liggéey, ndax ñun mënoon nañoo def, ndax booy fi lañ ko ñaari policier ñoo ko jël si yóbbu ko, mënoon nañ ko def li ñu koy def. Xam ni ma la, mais dafa am lu ñuy seet, comme que yoon am na, dañuy am lu ñuy seet. Moo tax ñu bëgg yoon bu def liggéeyam, ndax ñun suñu waajo su bàyyi noonu sax ñun duñu bàyyi, mais su yoon defee liggéeyam ñun suñu yoon nekk si, mën nañu bàyyi ak yoon. Affaire nag métti nañ lool, xale bu ndaw la, yaayam benn boobu la am. Man li ma jooyloo dem bi yaayam taxee naan sama yaakaar dem na, billaay man loolu moo ma jooyloo, man loolu moo ma metti, ndax man xam naa ne su nekkoon su ma waroon booy mi ngeeg paaka, balaa boo jot si moom si man lay jot. Barke Seydina Mohamed, ba 4 heures du matin fii laa toog, bi ñu jógee hôpital fii laa toog, mun ma nelaw ne man maa ngi sant ni booy bi dundatul. Fii laa toog ba bi ñuy tëj buntu kër bi, paa bi di tëj buntu kër gi yëpp, man maa ngi toog si mbedd mi, sama karo gaa ngi taxaw, maa ngi sentir loo xam ni mënu ma ko wax, ndax man du ma ab doomu aadama kese laa, mënu maa xam ko dundagu ne, mais li may sentir man xam naa ne booy bi dundatul. Ba ma paa bi ni ma ah yow ñëpp tëdd nañ, demal tëdd ba suba nga xëy ngeen dem hôpital. Mais sama mag moo ma yee ni ma xaa yëngal xew bi ma waxee loolu, dañ ah ma ne ko ak kon ne dee na. Lii laa si am, barke alxuraanu karim. Ñu denc nañ ko léegi léegi nag, di ñaan Yàlla fu mu jëm gën nga fa, ndax xale bu set wecc la, liggéey jàppale yaayam, moom yaayam moom kese la am. Loolu daf ñoo metti nag. Sambala bi ñu def nañ benn sambala bu rëy nag, ñu ni booy bi dafa xaru si biir police bi, lu nekk def nañ ko, ñu woote ñu fexe ba gëstu loolu, loolu dara amu si. Kon xam ne ñoom ñu ngi doon préparé seen plan, mais nag nañ def na yoon def liggéeyam si problème bii nii, ndax am na yoo xam ne dafa ëpp. Su nekkoon ku rey masa ñu rey, wax ji day jeex tàkk. Ñun mën nañoo fajal suñu bopp de. Ñun xaritam la, mais affaire bi xarit am na yoo xam ne xarit moom mës naa ñëw si kër gi yor paaga, moom booy bi si moom yor na paaga ñëw ba si kër gi. Ba mu ñëwee paa bi la tanteel, mun laaj ko diw na paaga, paa bi ni ko diw mi si kaw, ñu ànd ba si biir bu teg paaga bi ni diw xam nga ni ma la, paa bi ni ko koy seet, mu dem yeel Babacar. Bi mu ko yee Babacar, Babacar jug, ñoom ñaar waa ji jël paa, ñu waxtaan noonu bu jël paakam génnaat kër gi. Ba papa waa paa bi dafa bëggoon woo papaam, mais papaam nekk fi, dafa am kër Tëngéej, pour ñoom ñaar ñu toog waxtaan seen problème ñoom ñaar. Voilà, problème bi da xëy na dañoo maslante, mais problème bi moom dafa mel ne du problème mu démb démb rek, dégg nga, ndax paaga bi booy bi ñaari paaga mi yor moom man saa jëloon décision pour rek ku jënd ñaari paaga si bitig gi, mooy bitig paaga yi di jar 200, kooku moom jël na paaga yooyu mën nañ si fees lu nekk lañ si def, nga cër jam ko nit ñaari jam si fii dafa métti. Am ni ma la après ñoom ñu taxaw dóor seen pompe à gaz, wax di def lu leen neex si koñ. Léegi ñii ne ñoom toog seen kër, ñun ñu ñàkk si nii rek quoi ñun ah. Mais loolu tamit dafa doy waar, dafa métti, dafa métti. Ñun ay doomu aadama lañ tamit, mënuñoo tamit ni saa Yàlla rek rayatuñu, léegi ñun ñooy rayante seen biir, loolu moo du yoon. Mais en tout cas daal nañ na yoon def liggéeyam, loolu rek laa wax. Di ñaanal seen rakk ji fi jógee nag, fa mu jëm gën a ko fi mu jógee fuuf, ndax xale bu set la, liggéey la def, jàppale yaayam, ku am yërmande si yaayam la ak papam. Man loolu laay wax, maa ngi jéggul nag si wax ji, wax ji dafa xaw a dis mais maa ngi jéggul, mer moo tax may xam ne waaw, maa ngi jéggul bu wér nag.
Waaw, salaamaaleykum, man maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Diop, maay frère Babacar. Waaw, métti na trop, métti na, Mais nag dañuy sant Yàlla, delloo lépp ci suñu borom, parce que comme moo ko fi moo ñu ko joxoon, bu ko xëyaatee jël, dañuy sant Yàlla rek. Mais nag metti na trop. Xëy na dañ naan ku sa heure jot moom nga dem, mais jëfin bi moo ñaaw, jëfin bi moo ñaaw, parce que koo xamante ne ay jotee détails yu ndaw ba meurtre bu ñaaw bi di ci am, metti na. Waaw, parce que man fii la nekk ci kaw. Man li ma ci jot a fekk mooy bi mu ko jamee ba booy bi di wéeru ci poto bi di réy ko di wadd. Man loolu laa ciy jot a fekk. Mais li ma ci jot, dañ ne fee dañ nekkoon di xaw ma piis di tooñante, fa lañ jotante ba xaw a xeex, ñu àtte leen. Ki ko jam ni ci boutique bi la dem jënd paaka. Man loolu laa am comme information. Jënd paaka ndaw, ñu àtte ko ba sonn, mu ñëw ba fii ci buntu kër gi, fii la ko jamee, jam ko ñaari jam-jam, parce que këyit yaa ngi maa ko yóbbu hôpital. Ñaari jam-jam aussi lañ bañ defee autopsie, këyit autopsie yëpp maa ko yóbbu. Ñaari jam-jam lañ fekk ci moom, te fii la ko jam ci fàmb bi, ñaari jam, ñaar yëpp ci wet bi la ko jam. Parce que booy bi mu ko jamee jug na, téye nañ ko mu jug, dañ ko téye rek mu daanuwaat, deret bi commencé di couler. La taak may daw di wàcc, ñu jël taxi bi, taxi bi da cee yem nag, ñu jël ko rek teg ko ci mu dem. Ci lañ dem, ñu téye, ñu xool ko, jël ay kii perfusion yooyu, mais mënul dem parce que lim sañ hôpital Pikine bu camp bi, foofu la lépp amee. Mais loolu, mais nag dañuy sant Yàlla, metti na nag, mais dañuy delloo lépp suñu borom, parce que ay 23h30 ba 45, heure boobu lañ ko jam. Mais moom waaw, 23h30, heure boobu lañ ko jam fii. Mais bi muy décédé fee, xam naa ay minuit 5 ba minuit 10, heure boobu la. Affaire non, diggante bu gàtt la, diggante bu gàtt la. Mais ñoom nag, avant ñu ma koy wax, xaw nañ toog ba ay minuit et demi, minuit 45, heure boobu. Après lañ may soog a woo seen bureau, ma ñëw toog, ñu expliqué ma, ma expliqué tamit, ma fexe naxtaan ak nit ñi ba indiwaat leen fii. Le lendemain ñu sor ko mën a wax suñu kilifa. Waaw, man moom, comme li ma wax rek, boo nekkee ci kër moom, boo doon responsable, am na yoo xamante ni parfois tamit da ngay jël say engagement. Man dëgg la na ma metti na ma trop, parce que ci hôpital moom toll naa foo xamante ni téye naa sama téléphone, mënu xam ban numéro lay composé exact, wala kan laa war a woo, wala kan laa war a lan laa war a wax automatiquement. Mais dañuy sant Yàlla, parce que dee moom bu dee la rek, mais bii dafa da cee rawati, parce que ni mu ko defee moo ñaaw, dafa ñaaw, parce que nit moom bakkan ak nga mën ko jël ci benn anam bi dafa doy waar. Mais nag nañ sant Yàlla. Xaritam la, chaque jour ñooy nekk fii ci otom, chaque jour, chaque guddi ñooy nekk fii ci otom, ñoom ñaar ñooy toog, ñooy waxtaan ak yeneen booy yi. Mais xam nga lu suñu borom nàmm, kenn mënu ci dara. Waaw, parce que ci guddi gi automatiquement, même pas bi affaire amee, même pas 30 minutes, police egsi na, def na liggéeyam, jot na ko jël yóbbu ak sama frère bi Aydo ak sama beneen frère Pape Diop. Ñoom la yóbboon ndox bi ñu demee xam ni lii la affaire bi demee, ñu bàyyi ñii ci guddi gi. Waaw, moom ki jam ak sama beneen frère bi la police fekkandoo fii, jël yóbbu affaire yooyu. Bi ñu demee xam ni nag xeex la woon, kii da ko jam, après ñu téye ko fa affaire yooyu. Ce matin ba ñu demee ba def autopsie, kayit bi ñu ko indiwaatee police tamit fekk naa ko fa affaire yooyu. Mais nag non, loolu c'est pas vrai, amul, parce que ñoom man ba ay midi man maa dem, maa jóge CTO indiwaat autopsie ba fii, ba maa ko fekk ba ci biir foofu mu toog, dara dalu ko affaire yooyu. Une heure lañ fa génnaat, te loolu d'ailleurs ma jotee information dañ ne ay une heure la, te une heure man laa fa génn, foofu laa ko bàyyi mu tëdd. Waaw, jébbal nañ ko boromam, te aussi di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fii, di ko ñaanal Yàlla mu mootalee dundam la ci des foofu noonu, te lim te du rëcc mukk li mu doon def. Yàlla baax. Non, du mineur, à peu ay après 23 ans ba 22 ans. Moo ko mag, Jami la ko mag.